Baay mu ne fa qultu laa ilaha illa Allah muhammadun arsalahu l ilahu wa faada minni sirruhu fala ahad. Ba dégg na ne Baay wax na mu ne ba mu waxee laa ilaha illa Allah da ñëpp ànd ak moom dugg ci pee Yàlla ba, ndax wal ummatu qasdi fihumu an asuuqahum ila hadratil bari rahimi ilahina. Moo tax mu ne innani qabla al baraya hubbuhu wa shuqlul jinaani wa huwa akli wa sarabi wa huwa diini wa dinaani wa huwa unsi wa huwa kanzi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani. Baay mu ne innani naka man Baay qablal baraya jëkk am ak mbindeef mi, laataa Yàlla di amal mbindeef mi, hubbuhu bëgg gi ma bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suxulul jinaani mooy aljanay sama xol. Kon dëgg-dëgg Baay nee na Yàlla laataa moo bind mbindeef mi boobu moom mi ngi am te di bëgg Yonent Yàlla Muhammad, te boobu Yàlla rek moo amoon, ba pare ci mbëggeelam ci la bëgg bindee Yonent Yàlla Muhammad. Ndax wax na mu ne man Yàlla nàmb laa woon, nàmb goo xam ne kenn xamuma, waaye ba ma bëggee ñu xam ma ci laa bind mbindeef mii. Kon nga gis na ne Baay nee na laataa am ak mbindeef mi, mu ne moom bëgg bi mu bëggoon Yonent Yàlla Muhammad mooy aljana ci biir xolam. Fa huwa akli wa sarabi wa huwa diini wa dinaani. Koo xamante ne laataa lekk di am ak naan di am, boo ne moom yaa ngi bëgg, yaa ngi lii, dinañ la laaj kon loo doon lekk ak loo doon naan. Mu ne fa huwa akli, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon sama lekk, wa sharabi moo nekkoon sama naan, wa huwa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne diini mooy sama diine, wa dinaani te mooy aljana jama jëm. Boobu Yàlla amalagul diine, lekk amul, naan amul, waaye Baay mi ngi la bëgg a wax mu ne waxtu boobu noonu mi ngi doon dund ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa unsi wa huwa kanzi wa amini wa amaani. Wa huwa moom Yonent bi unsi mooy sama wéetal, du ma wét mukk, waxtu bu ne maa ngi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa matan qad sittu jaylama. Wa huwa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanzi mooy sama trésor, mooy njaay, mooy marchandise, mooy lépp. Ndax ki jël soxnaam yi gën a lee ko Yonent Yàlla Muhammad, fa hadartu hubbal Mustafa duna xayrihi walaw umu kalsumin walaw kaana Maryama. Baay mu ne wa amini mooy sama kóolute, moom laa wóolu, lu may wax, lu may jëf, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay woo mu nekk sama seede, ndax moom rek laa wóolu. Wa amaani te mooy sama garanti, garanti gi may teg ci mbir moomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wa rafiqi mooy sama àndandoo, fu ma jëm fu ne maa ngi ànd ak Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa tariqi mooy yoon gi may jaar, wa jinaani wa jawaadi mooy naaru góor bi may war, bu dee oto la, bu dee avion la, bu dee fas la, lu mu mënti doon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma war, te mooy yoon bi may jaar, te mooy àndandoo bi may àndal. Wa sinaani te mooy sama buntu bi ma war a dugg di jëm ci pay Yàlla bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wa rubu'i wa qusuuri wa huwa xayraatu lisaani. Wa rubu'i mooy sama kër, kër gi ma dëkkee, muy maa ngi Medina, muy maa ngi Koosi, muy maa ngi Tayba, muy maa ngi Lewna, fu ma mënti dëkk fu nekk rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wa qusuuri mooy samay pale ba tey di kër. Wa huwa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayraatu lisaani mooy sama soxna. Wax naa ko léegi, fa hadartu hubbal Mustafa, matal naa sama mbëggeel ci Yonent bi, walaw Umu Kalsoomin walaw kaana Mariama, donte ne Umu Kalsoomin mii la ñu jox ko daa bi. Bàyyi mu ne walaw kaana Mariama, donte ne Mariama mi tee sondeel bi la. Bàyyi di capp di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa huwa bay'i wa shiraa'i wa huwa arsi wa jinaani. Wa huwa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay'i mooy samay njaay, su ma demee di jaay la may jaay du kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa shiraa'i mooy li may jënd, su ma demee di jënd la may jënd moom la. Wa huwa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arsi mooy samay tool, su ma demee di bay koosi tool ya may bay Yonent la. Wa jinaani te mooy samay tool ba tey moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laysa li xayrul muqaffa wa lisa taama janaani, ñu yemale ko fii. Bàyyi mu ne laysa li déddi ñeel ma xayrul muqaffa ku dul Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne wa lisa ngir lii taama jaamuloo janaani sama xol. Bàyyi mu ne du ma jaamu kenn sama biir xol ku dul Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi dafa bëgg a wax mu ne dëgg-dëgg bu ñu waxee jaam bi moom mooy Abdullahi, mooy ki nga xamante ne tey Baay wax na ne moom mooy xolam bi mooy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.